Ku fi doy lom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Ku fi doy lom xelam fii na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit, du lu dul ay mayam. Ki yetee diine fay, ki ya docteur di rey.
Ndeysaan, sama gaa yaa ngi noonu di dem fi nga xamante ni mooy marché ba, séddale kafe Sëñ Tuubaa yi.
ba tey
Ndeysaan, kafe yu tedd yu barke, Ku ko naan texe.
nara dekkil Badar. Ku ne daw dem këram.
Ndeysaan, Gaa yaa ngi
lagaroon bakkanam.
Gaa yaa ngi noonu.
Yeesal ngëmam, joxe lépp Jëmmam ni li ngeen nar.
Waaw. Parce que yéene jëwriñ bu mag baa ngi noonu, mooy Baye Fall.
sama Tire nañ koy Fetal ak i nak yoonu yafal.
Ndeysaan. Sëñ Bamba rek.
Bëgg a jël bakkanam.
Sa kanam.
Te taxul Taxuloon ko Wedam ci di way Yoon nenam.
Sa kaw, sa kanam. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Yeneen jëwriñ yaa ngi noonu.
Pas-pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sëfëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam.
Fi nga xamante ni mooy
Lambaraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon ci wetam Madu Bamba di
Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw waay, jóg leen taxaw.
Waaw, deuxième jëwriñ baa ngi noonu.
Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër Te génneewul gobar.
Sëñ Ousmane. Mu ngi noonu di dem.
Doy na ndam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër Génneewul gobar.
Mu ngi noonu di dem. Ndeysaan.
Li le rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër Jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar.
Di dem.
Li le rek doy na ndam. Li mu way yoon nenam gisaguñ Te ësël dootu am.
Kooku mooy sëñ Modou Akassa. Kër Saalum Diané.
Ci waxam ku ko booleeg mbërëm.
Waaw, ku mën li muy defa ngi nii.
Nga xam ni ka daani Du ka toogoon
Fu ne koy wër. Dakar ak Kaolack ak Thiès ak Mbuur ak fu ne. Mu ngi noonu ndeysaan di xel kafe gi.
Bu ca tabbee suruxu ñu dëjël
Ndeysaan. Mu ngi noonu di dem.
Ba fi diiney wañax.
Baye Fall yi mag yaa ngi nii, sëñ Seet, sëñ Pape, Cheikh Rafa rek.
ña fi woon Ku ne dakkub ruqam.
Ndeysaan. Ñu ngi noonu, taas yaa ngi daw.
ba mu Neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw. Ku ne naa maa fi raw di fa gaatu dënnam.
Gaa yaa ngi noonu.
Mani noppee fi war ndax la la mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far.
Lépp ndeysaan.
Ku fa dem teg bëtam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar.
Sëñ Baaw.
Li doy na ndam.
Sëñ Tuubaa rek a man lii nag. Sëñ Tuubaa rek a man lii.
Bamba di mbër Jàpp nasaraan si tër génneewul gobar.
Jërëjëf sëñ Bamba. Bu taxutoon ak moom, Konoon aduna mabbu.
Doy na ndam. Fu fi lëg macce tol Coya def ab dogal.
Barke sëñ Tuubaa rek. Waaw, jar na ko de.
Fu fi jullit di Julli war koo gërëm.
Lool sax. Waaw.
Mani Safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm.
Ñaanal leen ñu rek mu gën a yokku.
Mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am Mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm.
Gaa yaa ngi nii. Suñ yaay Fall yaa ngi nii. Ñu ngi noonu di séddale Gaa dugg nañ biir marché. Ñu ngi séddale li nga xamante ni mooy xewlu yi.
Ku fi doy lom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm.
Ku xëy suba ndékki woo rek ñëwal dëkk bi ñuy wax Kër Saalum Diané. Waaw.
Ku fi doy lom xelam fii na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm.
Xewlu Sëñ Tuubaa baa ngi fay dox. Ndeysaan, Baay Faal yaa ngi noonu. Suñ jëwriñ yaa ngi noonu.
Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam.
Lépp a ngi nii. Xool lépp a ngi nii. Ndeysaan, gaa yaa ngi nii.
Su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit du lu dul ay mayam.
Kuy dem ak ku dul dem.
Ki yetee di Ki ya docteur di rey bu du koon moom ba tey du nu jaamu këgëm tubaab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmmam ni li ngeen nar du am.
Chanr banaan. Aqul ilmi hayyun xaalidun ba'da mawtiha wa zul jahli mayitun wa awsaaluhu taxta turaabi ramimu.
Sama mbër du fu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yoonu yafal Bëgg a jël bakkanam te taxul.
Ndeysaan. Loolu la bindkat ba wax.
Mu ne daal borom xam-xam kooku aji dund la gannaaw deeyam, waaye koo xamante ni amul xam-xam, ndeysaan, mu ne kooku noonu aji dee la, te fekk moom mu ngi dox, te fekk yaxam ya moom fanaan bu yàgg mu nekk. Képp ku koy moromante rek xamul si lu nekk. Ndeysaan, xolam mbooloo mi, lii yëpp barkeelu la si li nga xamante ni mooy café Sëñ Tuuba. Ndeysaan, marché baa ngi nii, daje baa ngi nii, waaye tamit escale baa ngi nii. Murit bu siis du def lii, waaye tamit nit ku siis tamit du def lii. Xaar ba sa bisu dajale jot, ñëpp dajaloo, xamoo ndax dana matam du mat. Ndeysaan, nga téye sa café, téye sa marmet, téye sa baraade yu mag yi, séddale. So ndeysaan, lii Sëñ Tuubaa rek ko man. Ku di Sëñ Tuubaa mënoo lii. Waaw. Ku siis du def lii, ku iñaan du def lii.
Ku fi lal der ci ndox, bu ca tàbbee surux, ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diine yi wañax, dëkke bëx bëx di bax, ña fi woon gumba tëx, ku ne dàkkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw, bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw, di fëggaatub dënnam. Mani noppee fi war, ndax la da mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far, ku fa dem teg bëtam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si dër, te génneewul gobar, li le rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si dër, te génneewul gobar, li le rek doy na ndam. Fu fi lëg macce tol fii joya def ab dogal, fu fi jullit di dal, Julli war koo gërëm.
Tuubaa sa kanam rek.
Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ Mani 18 safar moom mi ñu teggil Kon nanu waajal ku ca feeñ am ngërëm.
Jëwriñu Kër Mamad Jaw ndeysaan, mu ngi noonu téye marmet bi, moom tamit ku jàmbaar la. Ñoo ngi noonu di dem. Jëm fi nga xamante ni mooy Escale baa ngi nii, lépp a ngi nii.
Ku fi doy
Lii lépp yéen yéen a ko moom, ndeysaan.
Na ma fëggal bigam, bind ay way ndegam, kafa Tuuba la gëm. Ku fi doy loom xelam fii na ma fëggal bigam, Bind ay way ndegam, kafa Tuuba la gëm.
Gaa yaa ngi ne.
Su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit.
Barkeelu bi seen barkeelu la.
Ay mayam.
Kafe yi seen kafe la. Xawlu bi seen xawlu la.
Bu du koon moom ba tey Dunu jaamu gëgëm.
Waaye lépp yéen yéen a ko moom. Barke Sëñ Tuubaa.
Ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar, ku ne daw dem këram, lagaroon bakkanam.
Suñu directeur baa ngi nii.
Yeesal ngëmam, joxe lépp jëmam.
Waaw, safar rek. Bañ na ko ba dañu wax ne fii ci biir
Sama mbër du ko ragal, tire nañ koy fetal.
Ndeysaan, mu ngi nii, lépp yéen yéen a ko moom.
Yafal.
Tuubaa moo ko bëggee nii, Sëñ Tuubaa mosul nay te du mos a nay tamit.
Dem taxuloon koo wedam ci di way yoon
Bañ na ko sax bind wax si bayitam bi ne: yaa ayyuha sibyaani, ñu ne ah, mu ne laa tastaxilu anil huda wastaxilu bil ulum.
ñu ni tey
Ndeysaan, kooku ku bon du ko wax, ku nay du ko wax, ku siis du ko wax, ku iñaan du ko wax.
bis mooy
Ndeysaan, daf ne yéen ndaw ñi, ñu ne ah, mu ne bu leen soxloo mukk ci njub, waaye na ngeen soxloo li nga xamante ni mooy xam-xam. Xam-xam soo ko amee da nga ànd ak njub, xam-xam boo ko amee da nga ànd ak yar, xam-xam boo ko amee da nga ànd ak teggin. Ndeysaan, Sëñ Tuubaa borom xam-xam bu mag la. Ndeysaan, mu ngi noonu de. Képp ku koy fontoor rek xamoo si loo nekk yow.
Li le rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër, jàpp nasaraan si dër, te génneewul gobar. Li le rek doy na ndam. Li mu way yoon nenam, gisaguñ cim kemam, te ësël dootul.
Am ku ko dab ci waxam, ku ko booleeg mbërëm, bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram. Ku ko diŋat torox fii, ku fi lal der ci ndox, bu ca tabbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkke bëx bëx di bax ña fi woon gumba tëx ku ne dàkkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw, ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënnam. Mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar, mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si dër te génneewul ko bar li le rek doy na ndam. Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si dër te génneewul ko bar li le rek doy na ndam. Fu fi lëg macce tol fii coya def ab dogal, fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar moom mi ñu teggil na xar, kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am ngërëm. Mani 18 safar moom mi.